Moo tax ma fab xalimba fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma dib waare. Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen site internet bi di Afia TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñaanal leen jàmm ci sax dàkk, waaye di beral ab nuyoo ak ziar ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp émission bi nga xam ne moom moo di Keppaaruk Daara. Ñu ñëw tey nag fii nga xam ne moom moo di marché Ocass, ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di keppaaru ron keppaaruk daara ji, ñëw ci commerçant yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu marché Ocass, nga xam ne ñoom li ëpp ci commerçant yi ñoom ay donga daara lan. Tey ñu fas yéene ànd ak ñoom, ñu war ñoo wax ban njariñ la leen daara defal ak lan dund ca ak lan lan dund ca daara ja. Incha Allah ci kanam tuuti dinañ dugg ci marché bi, xool yenn ci commerçant yi, ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom moo di waxtaan, incha Allah.
Serigne Saliou Sey.
Serigne Saliou Sey.
Sey, waaw.
Bu defee ma laaj ko rek.
Ibrahima Diop.
Cheikh Lay lañ koy wax.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wane ne li ma daara defal moom, sama xel lot na ci di xalaat, sama làmmiñ lot na ci di ko tudd.
Li ñuy daara defal, wax dëgg Yàlla, suñ ko doon wax xëy mënuñ ko, buñ ko doon mënuñ koo wax lépp daal.
Li ma sant Yàlla daa bari bari lool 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 lool, sëriñ bi. Ba li ma daara defal, ginnaaw bu ma doonee doomu aadama buñ mën a xool, jàkkaarloog man, di wax ak man, di jëflante ak man, daara moom ko defal. Alhamdulilah, sant samay waajur bu baax. Sant samay waajur bu baax. Lu ma am ci marché tey, lu mu mën a demee ci daara laa ko amee.
Li ñuy daara defal mënuñ ko wax lépp, ndax ñun mën naa ne bañ ñëwee ci marché ba nëgë ni léegi ñu am fi 15 at wala 20 at, waaye dund guñ fi dund daara moo tax fi mu doon ñun buñ soppi itam kenn du ñuy soppi, te loolu ñu ngi ko jëlee ci daara ja. Ndax sama sëñ daara dañu waxoon noonu, bu ngeen xasee jàng ba jóge ci daara ji dem nuroog ñe nekkoon ci koñ bi ci demuñ ci daara, yàq ngeen li ngeen doon jàng.
Li ñu daara defar rek dafa bëri lool, ba tax ne daanaka liñ leen rek lañ ci wax, ndax mënuñu wax lépp. Ndax tàggat gi ñu sëriñ bi tàggat bañ mokk ba mën a jaaxasoo mbindeef yi di yaxantu te duñ ci am lenn loo xam ne luñ ci réccu, loolu bokk na ci tawfeex ji nga xamante daara defal nañu ko.
Waaw, daara moom maanaam liñ ci mën a wax bëri na. Daara lim ñu defal bëri na, daanaka nuñ mel rek daara la. Ndax wax dëgg Yàlla, daara moom mooy formation boo xam ne bu complète la, boo ci jaaree foo dem da nga ci mën a nekk ak ñoom. Te alquran bu xasee ba jiitu sa dënn rek, lépp loo dugg rek Yàlla dana la ci mën a jàppale. Ndax alquran moom mooy lépp, dafa nekk loo xam lu màgg la, jugee ci ku màgg mu Yàlla, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba agsi ci ñun ñu koy jàng. Bu Yàlla dogalee nag ñu jàng ko ba am ci liñ ci am, wax dëgg Yàlla gis nañ ci njariñ li ñu bu baax a baax a baax. Alquran daal mooy lépp, te alquran moom ku ci jàpp, jàpp nga ci buum gu dëgër gi. Ku ci jàpp moom loo bëgg ci àdduna àlaxira, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mën na la ko defal, incha Allah.
Diop, mën nga ñoo wax tey lan la la daara defal?
Waa, daara de defal na ma xéewal ci saayir ak ci baatin. Tax na ku ma gis dinaa la jox cër. Li may dund ak sama njaboot, Yàlla ak daara. Kon daara maanaam fierté la, mbégte la. Te mbégte googu ñu ngi koy sant suñu ñaari waajur, ndax am na nu ñu doon xoolee duñ ñu fa yóbbu, duñ ñu fa yóbbu ngir ñu am lu baax ak am xam-xam. Waaye alhamdulilah, ñoo ngi ciy sant.
Daara defal nañu lu bëree bëri, ndax def nañ fa formation bu doy waar boo xamante ni leneen lu daara mën la ko defal. Tayit daara moom dafa nekk loo xamante ni boo si jógee moom leneen loo kii rek daanaka mooy loolu noonu. Du la métti.
Jaxasoog nit ñi nii, comme nit ñi ngay mën a jaxasoog ñun ñi guddeeg bëccëg, lu waral loolu?
Daara de bokk na ci. Daara bokk na ci bu baax a baax a baax a baax.
Léegi is yaakaar nit du ñëw tamit defal loolu naqari, nga yaakaar da nga war a fayoon tamit moom?
Ah, yooyu de maîtriser nañ ko daara ja, ndax daara ja moom boo fa nekkee yenn saa ñu def la lu metti nga muñ ko bu baax a baax a baax. Yenn saa yi tamit nga am fa bànneex, mooy loolu noonu, waaw.
Waaw, daara buñ dee wax lim ñuy defal, mën nañ ne bari na lool, ndaxte mën nañ ne fii ñu taxaw tey, ginnaaw Yàlla lépp daara la.
Kon buñ doon wax li nga xamante ne bii moom la ñu daara defal lépp duñ fi jóg. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci loolu. Daara nag lim ñu defal ba ca njëkk bokk na ci ab yar ak dal, waaye ak i teggin. Bokk na ci li ñu daara defal ak mën a muñ.
Mën a muñ.
Mën a muñ, waaw.
Waral mën a muñ?
Xam nga ku ne xam ne ne daara moom bu Yàlla dogalee suñ borom yóbbu la fa ba nga nekk fa, ku ne xam ne ne du lu yomb. Ku ne xam ne ne daara it seddut, ay mbiram dara seddu ji. Ku ne xam ne ne daara mbir mu tar la, ndax alxuraan ku ne xam ne ne doon na loo xamante ne bii du dugg ci kenn ci lu yomb. Loolu ku ne war na koo xam. Kon mën nañ ne daara boo ci nekkee di nga fa dund ay tartar yoo xamante ne bii du benn fan du ñaari fan, ay at yu bari la. Ndax ku ne alxuraan, ku ne xam ne ne alxuraan bu dugg ci bopp yombewul noonu, du benn fan waaye du ñaari fan.
Gaaw bi ma jébbalee sama kaamil alquran dimanche ja laa xëy ci place bi. Alhamdulilah. Sant sama waajur, sant Serigne Cheikh Mbacke Serigne Abdoul Khadir. Fa laa jàngee daaraam ko Abdoul Khadir Diop moom ma jàngal alquran. Serigne Moutala Mbacke Serigne Abdoul Serigne Souhaïbou ñoo ma jàngal. Sant bu baax ci wattu téere bi Yàlla bi ni ma ko wattoo. Te njort na rafet na. Billaahi wallaahi tallaahi, mën naa toog 5 weer yu ma laalu jikko ba alquran, faw ma laal ci alquran mu mel ne Fatiha ci man. Sant Yàlla bu baax.
Lan mën a tari ci alxuraan?
Lu bëgg rek.
Ah, loo bëgg?
Waaw.
Ah, saa am fit de.
Ah, joxaat temps rek, xool ne ma tari dara rek, soo ma tari su ma tari moo xam mënu ma rek.
Ah.
Waaw.
Taril ma, taril ma, taril ma inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan.
Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa awfu bi ahdillahi idaa ahadtum wa laa tanqudu al-aymaana ba'da tawkiidihaa wa qad ja'altum Allaha alaykum kafiila inna Allaha ya'lamu maa taf'aluun.
Daara defar naa ba ma mën a jaxasoo samay waajur ba samay waajur jurut koo xam ne kooka moo ko gën, moom moo ko gënal man. Te billaahi sama baay njaboot na lool, jënd doom la am ju mokk la alxuraan. Te jàngal naa ko ba sonn, Yàllaa ko defut ci moom. Li muy njabootu góor bari na de. Alhamdulilah, kenn ci mokkul. Kon sant naa ko ci. Daara mënumaa wax li ma defal lépp. Billaahi sama yaram day daw boo ma ko bëggee wax, sama yaram day daw. Dafa bari. Def na ci man di jéem a torox di toroxlu ci kanamu nit ñi. Boo ma fekkee ci sama biir gaay yi bu ñu jógee ci centre bi dañ naan maay seenu mbaam mbaa maay seenu dof. Billaahi ku ma maaseel mbaa koo xam ne man war naa ko mën a yónni daf may yónni may dem. Damay sonnal nit koo xam ne war naa koo bañ a sonnal.
Lépp ngir tarbiya gi leen.
Waaw, ngir tarbiya gi ma daal def. Léeg-léeg ma jéem a wane sama jukkee bopp waaye du mën a ne daa am lu may lànkaloo ngir fiñ ma jaarale.
Moo bokkuñu ci benn comportement nag, bokkuñ ci jikko, bokkuñ ci ni ñuy wutee, bokkuñ ci yu baree bari daal. Te loolu lépp daara moo ko def. Waaw, daara moom yaakaar naa kenn mënu koo fay wax dëgg Yàlla. Képp wax xol bi mooy lim lay njëkk defal mooy da ngay yaatu dënn, te da ngay am jikko ju rafet, te da ngay yéene sa bopp li nga yéene sa bopp nga yéene ñëpp. Ndax man nga am loo xamante ni yow donc yaa ko war a mën a jariñoo, nga fexe bokk ak ñëpp. Waaw, bokk na ci li ma daara gën a defal sax ci commerçant yu bari mënuñu ko, mooy tey ji nga dem ba amoo li nga war a am ci bagage, nga ne ko demal ci diw. Bu ko defee boo kilaan bu demee ci diw mën naa ko bu kooku bokkul daara comme yow rek mën na koo jéem a nangu. Fekk yow mi nekk ci daara nag yow doo xalaat loolu. Waaw.
It tey jii bu fekkonte ne tey jii mën naa ne ba may dem ca daara ja na ma meloon ak ba may génn waroon na lool. Bokkuñu, wute na lool. Kon mën naa ne dimbali na ma ci sama côté xol, ci yaatu, ci tabe, ci laabiir. Ndax yaakaar naa ne lépp tey jii lu may def rek jaar gi ma jaar ci daara ja moo ko waral. Ndax lépp loo xamante ni bi yor naa ko rek maa ngi koy bokk ak nit ñi. Mënuma lekk dara bàyyi kenn ngir daara. Man jàpp naa ne loolu lépp daara moo ko waral. Kon mën naa ne Sama lépp daara la.
lépp daara la.
Waaw, sama lépp daara la, wax dëgg fa Yàlla.
Daara.
Lan moo tax nga mën a jaxasoo ak nit ñi nii waxtu wu nekk te doo am benn?
Waaw, loolu mooy tàggat gi nga xam ne sëriñ bi tàggat nañu ko nag. Tàggat googu mooy li ñuy daara defal. Waaw, boo nekkee si daara ji façon nit ku nekk ngay jëflante ak moom. Ndax jikko yi dañuy bëri trop. Ku nekk rek ak da ngay jëflante ak moom. Ndax xam nga mbooloo moom fu ñu daje moom ku nekk ak jikkoom rek da nga ci jëflante ak moom. Ñii gaaw a mer, ñii bëgg lekk, ñii mën a nelaw, Ku nekk rek sëriñ bi da lay boole ak moom. Bu defee da ngay mboolem tàggatu yëpp ngay boole. Waaw, bis boobu jógee rek façon nit ku nekk ngay dajalaat ci marché bi xam nekk ko.
Lan daal mën nañoo wax ginnaaw bi nga jaaree ci daara bi noppi xam nga lan mooy njëriñal daara?
Bu baax a baax a baax. Ba bu ma amee doom fi may wax ak yow nii, sama doom a ngi ci daara ji. Waaw, ku ñuy wax Ablaye Diop. Yóbbuwaat naa ko ci daara ji. Kon maanaam ñoo ngi ciy sant bu wér a wér. Di ñaan borom bi gën a yokk, gën a dolli ay xéewal, gën leen a jàppale. Ndax daara kat maanaam nit ñi ñu ko bëgg a jàppee demeewul noonu. Daara du ay fo ak ay ree. Daara dëgg la. Te alxuraan ku ne xam ne ni dëgg la. Te waxi suñu borom la. Kon maanaam loolu lépp dañ cee war a jàpp, def ci lu rafet, def ci lu baax. Te àdduna amul solo. Te looloo am solo. Waaw.
Daara daal wax dëgg Yàlla bari na lu muy def ci ñun, wax dëgg Yàlla bari na lu muy def ci ñun lool, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon daal maanaam lan ngay wax ñi nga xam ne maanaam fu ñu toll dañuy faqat, dañuy fantal daara, ndax léegi nga dégg ñu ne jàpp nañ sëriñ daara ba.
Ñooñu moom Yàlla daa dogal sax man mënuma def ak ñoom ci dara. Képp koo xamante maa ngi lay dégg ngay bunduxal ab sëñ daara wala dongo daara, man moom ak loo mën a def rek, man moom mënuma laa boole sama bopp, ndax damaa xam li nekk ci daara. May wax nag képp koo xamante ni am nga koo xamante ni war naa mën a nekk ci daara di nekk tu tànk, noo mën a def ba yóbbu ko ci daara rek, say boo nga def ko ci daara, ndax pertement nekku ci moom. Waaw, ak cant rek moo ciy nekk. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaw, diggante état beeg daara, maanaam ñoom bu ñu fekkee dañoo jóg yabal ñoo xam dañoo ñëw pour xool ñi nga xamante ni ñooy daara ji, ñooñu dañuy jaar ci daara ba mën a xam loolu, waaye buñ ci jaar duñ ko mën a xam. Waaw, barke Sëñ Fall, il faut ñoom ñu jaar ci ba buñ leen yebalee, buñ demee ñu mën a xam la ñuy wax ak daa ñi nga xam ne ñoo yor daara yi, ndax ñoo yor daara yi ay jàmbaar lañu. Waaw, sëriñ ma say sama sëriñ ba maa ngi koy ziar, di ko sant, di ñaan Yàlla guddal fanam, ndax lii nekk ci man yëpp Yàlla ak moom. Waaw, kon maanaam buñ dee dem ci ñoom di wax ak ñoom, dañuy xam ni ñii jaar nañ ci daara. Waaw, boo yebal da nga yebal koo xam ne xam na la nga koy yebal lan la, waaye yebal koo xam ne xamul dara, bu demee du wax dara lu baax. Yàlla dëgg rek la bëgg.
Ñuy wax Macky Sall mu fàtt mu kii daara yi rek, mu fonk daara yi bu baax a baax, te xam na daal bokk na si li téye réew mi. Su ko téyewut 100% tamit téye na ko 90% wala 80%, ndax ab dongab daara moom fu mu jógee sa daara bu ñëwee dina am formation bu baax, dina mën a muñ, dina mën a jox soog nit ñi, te it du dugg si yenn yi ndax dina xam boppam bu baax a baax a baax.
Am na ci xam ne lan mooy li nga xam ne boo ko fàttalikoo ci daara ay ree jàpp la?
Tabarkàlla, bari na xorom na lool, wax dëgg Yàlla bari na xorom na wallaay. Wet googu moom xam naa dañ koy tuub. Wet googu moom dañ koy tuub. Wet googu moom xam naa dañ koy tuub ak ñi ngi sant bu baax.
Waaw, daara ji de moom bëri na ay yoo xam ne yu xorom la moom. Am na ci yoo xam ne moom daanaka xanaa sama morom yi ma daa ànd ak léeg-léegi moom da nga def yoo xam ne nii lu mel ni maanaam ne waaw ay garag, ay bëreeg, ay bëre, waaw, ay bëre, ay mbala fiyu, ay yu yëpp daan nañ ko def, waaw.
Lan mooy li nga xam ne yow sax boo ko fàttalikoo ci daara ji ay ree jàpp la?
Waaw, loolu moom bëri na moom. Loolu moom mën nañ cee wax loo xamante ni mooy ndaw yi ndeysaan bu ñu xiifee di sàcc ak lekk yooyu yëpp daanaka. Waaw, ay sàcc, waaw kay, ay sàcc mbalaan nga xam ne sedd bi da lay xaw a gaañ. Ay sàcc mbalaan yëpp ay ree da lay jàpp loolu daal.
Daa nga def ay xeeti lonkoog yooyu.
Waaw, yooyu yëpp, waaw, ay lonkoog yow mi xam nga daara.
Lonkoog boo ci xam.
Waaw, ay et ko, ay et koog, waaw, ay et koog yooyu yëpp maa ngi xam baax a baax.
Yaakaar jàpp yooyu ba léegi nga am ci daara ji ba tey?
Ah waaw, njort naa ne moo fi am moom, xam naa nag wàññeeku na bu baax a baax, ndax waaw, ndax lu muy gën di dem rek gone yi dañuy gën di yeewu, seen xel di gën a màcc.
Waaw. Man de benn bis maag sama benn waay mas nañoo ànd. Comme dañ daan am ay yaay daara ak i xarit ci daara ji, groupe ay groupe daal ci daara ji. Bi ñu àndee moom mu ne bàyyi naa, daa nekkoon sama mbokk nag, waaw, si groupe bi mu ne bàyyi na, man tamit ma ne bàyyi naa. Sa waay beddi ma lool, demaat nu bokkaat naa, mu ñëwaat di bokk, ñu ne ma doo bokk. Far Yàlla dimbale ma lool si bëccëg gi ñu am loxoor bu ñu def, ñu indi leen si daara ji. Ñoom ñoo def toj toj, man kay defuma ko. Ñu duma leen duma yéeme. Sa waay bu mu ba jógee ba ni mu bàyyee maag moom ñooy ànd, mos a àndaat ak ñoom. Loolu daal su ma ko fàttalikoo wala mu gis sa waay moom ay ree damay jàpp lool lool lool, wallaahi xasim.
Kon daal jàpp nga ne daara ba am na ay xeet yoo xam ne ca daara ji lañ koy defee.
Moom donc foofu donc kay nga ko mën a defee.
Jamono yi may fàttaliku la loo xam ne jàpp naa li kii naa ci man benn ba ñuy mën na ak sama bi ñuy wax Sëñ Kebe ak Basiir Kebe ak Sidna Mbay, xanaa xam nga ko sax, yaakaar naa yow ñoo bokkoon daara ja. Dama nekk ci marché bi naan di yelwaan. Dafa am benn maire boo xam ne daal si dafa soxoroon lool. Chaque jour boo ñëwee dëkk yelwaan café daal sarax dem na chaque jour du la sarax. Ma am benn jour ma teg ko diil.
Nga teg maire bi diil yow.
Man leen leer bi ñu defee ba ñu àgg ci maire bi daal ni ñuy def mooy Yaa nañ cee dig de na ko su ma demee, su ngeen demee bay bëgg ak yi, mais man leen maire bi ni mu soxore du saraxe. Chaque jour man nu laa def benn jour ma ñëw, maire bi taali na ko du saraxe ndax dafa soxor di wax bi mu waxee loolu maire bi tàmbali sarax chaque jour. Nga xam ne wax jamono na ko daa soxor moo tax muy ko chaque jour nga xam ne bu saraxee gaa yi su doog man li mu leen sarax. Waaw, ab diir ba ma tegoon ak ñoo noonu.
Jërëjëf Abdou Khadre, kon loolu ci pexe dong la bokk.
Waaw, loolu ab la woon.
Ñoo lay sant di la gërëm.
Ñu def yaa ñu sant di gërëm.
Boo ci mën a jukkee.
Loolu moom li ma ciy fàttaliku mooy bi ma nekkee ci daara ji, am naa sama jëwriñ joo xamante ne bii maanaam sonaloon na ma lool ci wàllum lekk. Nga xamante ne bii maanaam lépp loo xamante ne bii yoroon naa ko rek, moom damay fekk ba ma toog rek mu daal may jàtt rek, daal koy rocc fi change te du ma ci man dara, maanaam xool ko rek laay man ngir maanaam di ma jaay doole yooyu. Léeg-léeg danaa dox ba dajeeg moom gis ko, nga xam ne fu ma ko gisee rek sama xel day dem ci loola. Léegi Yàlla dogal na ay wëllëre lañ, wax dëgg Yàlla. Du jóg fii, léeg-léeg mu ñëw fi.
Xaritu donga moo gën ci xarit.
Waaw, nga xamante ne bii maanaam sonaloon na ma lool, waaye fi mu ne nii daanaka duñ tàggoo daal. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom defal ko tawfeex, moom it ku baax la ci man. Dañuy déggante bu baax di gisee it, te nga xam ne sonaloon na ma lool. Amul waxtu boo xam ne naa ko gis rek sama xel du ne ci loolu daal, wax dëgg fa Yàlla. Jégalu bu baax nag ci kàddu yi xaw a doy waar yi. Ñoo ngi koy jégalu bu baax. Di ko ñaanal bu baax moom Serigne Moussa mu Serigne Mamadan. Di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal ña nga xam ne ñoom laa bàyyi ca daara ji it, suñu borom def ci ñoom li gën, mooy alxuraan jeeg yooyu. Defal leen jàmm, di ñaanal sama ñaari waajur bu baax, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Baax na xewal.
Ñoo ngi leen di gërëm yéen it. Seen taxawaay rafet na. Kontaan nañ ci yéen. Lii ngeen di def lu am solo la. Bëgg nañ ci lool. Waaw, man Ibrahima Diop bëgg naa ci lool ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, loolu lan. Waaw kay. Waaw kay, baax na, maa ngi leen di delloo sant bu baax a baax ci leen gërëm. Amiin, barke Seex, baax na.
Jërëjëf mbokk yi, ci ay di gërëm ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun boobu, rawatina ku ci mel ni suñu Xaadim Diwaan, nga xam ne kaddu yu am solo la yëkkati, waaye tamit yëkkati teraangam ju bëri jox ñu, waaye di ziar mboolem koo xam ne participé woon nga ci rek, di ziar ak gërëm, di leen jox beneen dig daje incha Allah fii ci Afia TV incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Moo tax ma fab xalima fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma dib waare. Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaara.